Mbokki, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokki Touba Média TV, noo ngi leen nuyu, di leen ziar, di leen baal wax, di leen baal itam, di leen kontaane bu baax a baax, di leen safoo fépp fooy ma nekk ci biir réew mi ak bitim réew mi, ci wettalikoo gi ngeen xam ne yéen a ngi koy wettalikoo seen site internet Touba Média. Mbokk yi, comme ni nga xam noonu rek lañ leen ko waxee woon, lépp li nga xam ne moo ci moom ngeen bëgg ci la ñuy dox, incha allahu taala, ci tey mbokki taalibe yi ak seeni bëgg-bëgg. Tey nag ñi ngi dalaloon, amati mbégte ak kontaan rek dalal te daaira Jamaatu Rahma bu Touba Daarul Quddus, quartier Kër Wele. Buñ ko waxee nag, xel yëpp dina dem ci seen xew-xew bu rëy bi nga xam ne ñoo ngi koy waajal, di bésu ñaanu ko way dawle yi. Xam naa incha allah dina ci ñëw, ñu fas yéene ko waxtaane, naka lañ koy defee, kañ lañ koy def, fan la ak naka la na leen xalaat bi dikkee, incha allahu taala. Duñ ci sori, dañuy jox jëwriñ Fallou Galas Dieng, kon moom mi nga xam ne moo yor lu jëm ci wàllu communication daaira Jamaatu Rahma bu Touba Darou Khoudoss, quartier Kër Wele, incha allah mu daal di nuyu. Bisimilah, sëñ Fallou, ñu ngi lay nuyu.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam.
Di nuyu baax te di leen ziar, di leen balu ak bu baax a baax a baax te di leen ko baal. Di nuyu mbokku site internet bi ñuy wax Touba Média TV. Ñu leen di nuyu baax, di leen ziar baax a baax. Di yëkkati kàddu ci turu communication bu Jamaatu Rahma, waaye ci mbooleem waa Jamaatu Rahma bi yëpp. Mu mel ni comme ni nga ko waxee, li ñu indi fii tey mooy waajal bis bu mag bu ñu baaxoo amal, mu bisub ñaan ak fàttaliku mbooleem way dawli yi. Te buñ nee way dawli yi, mooy bokk yi nga xam ni dañoo génn àdduna, ñu war leen a fàttaliku ci ñaan. Bis bi war ñu war koo amal incha allah rabbi ajjuma, jamoo ak le 15 avril incha allah, ci Touba Darou Khoudoss, quartier Kër Wele.
Ci Kër Wele.
Fa lañ ko fas yéene amalee. Mu nekk bis boo xam ne nag wax dëgg yàggees na ko woote, yàggees na ko amal. Xanaa di sant mboolem ñi nga xam ne ñoo fi daan teew ak ñi ci daan jàpp yëpp. Di ci cant gi ak jaar bi nag Cheikh Mouhamadou Mountakha, ñaanal ko suñu borom yàggal ko fi lool, defal ko ak wér. Waaye ñaanal ko mboolem njabootu Cheikh Khadim.
Incha allah, jërëjëf Serigne Fallou Galas, xam naa loolu nañ ci dellusiwaat bu soobee Yàlla. Jërëjëf ci kàddu nuyoo yooyu. Kon mbokk yi nga xam ne yéenay teewlu Touba Média TV rek, kon Jamaatu Rahma bu quartier Kër Wele, Touba Darou Khoudoss, quartier Kër Wele, moom lañu fi dalaloon. Ñu fas yéene seq waxtaan bi ak sëñ Fallou Galas ak Baye Xaali, moom mi nga xamante ni mooy lu mooy jiite secrétaire général bu Jamaatu Rahma. Incha allah moom dañ ko jox suñu kàddu rek mu daal di nuyoo. Salaamaaleykum sëñ Baye Xaali.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Gannaaw bu ñu leen nuyoo, di ñaanal xalifa général bi Cheikh Mouhamadou Mountakha, Yàlla yàggal ko fi ba mu daje ak ngërëmal Cheikhul Khadim, ànd kook njabootu lislaam bi yëpp. Ginnaaw loolu, ñu ngi rafetlu jataay bi ci Touba Média TV. Mu mel ni émission lay doon boo xam ni indi ci ak leeral liñ ci jublu rek ci mbooloo mi nga xam ne mooy Jamaatu Rahma, lan mooy ay jéegoom ci fii ci diiwaanu jullit yi ak rawatina fii ci Touba Mbacké. Kon loolu xëy na dinañ ci indiwaat ay leeral yoo xam ni mu ngi ci kanamu mbooloo mi incha allah.
Ok, jërëjëf sëñ Baye Xaali Diop, moom mi nga xam ne ñuy fàttali rek moo jiite secrétaire généralu daaira Jamaatu Rahma. Jamaatu Rahma nag xam naa ni du benn daayira rek, loolu dinañ ci ñëw incha allahu taala. Mu mel ne wax nañ ni cëslaayul bés bi nga xam ne moom la ñuy jublu di ko waajal ba tax ñu seq émission bi tey ji incha allah, li ko waral mooy fàttaliku ak ñaanal gi nga xam ne ñoo ngi koy def way dawle yi nga xam ne jiitu ji nañ. Loolu nag sëñ Fallou Galas, xam naa dañ ci ñëw directement rek nga wax ñu incha allah loolu noonu kañ la leen dikkal xalaat boobu, kañ la leen dikkal, ndax daa jekk yàgg nii rek ngeen toog xalaat loolu muy acte bu rafet macha allah, wala daa am lu leen lu maanaam daa am lu tax ngeen jekk yàgg rek indi loolu? Bisimilah sëñ Fallou.
Waaw, jërëjëf. Waaw, xalaat bi nag xam naa mën nañoo wax ni rek ni mu ñu dikkee mooy ay bokk jullit, ay bokk taalibe yu ànd. Ànd gi nag ay daayira la yoo xam ni ci ñaari daayira la doon, mu Masaalikul Jinaan ak Saadatu Daarayni. Ñu gën koo miin ci Saadatu numéro 1. Ñu dajeeloo waxtaan ci ànd bu rafet bu njàgg ànd, ñu ko dañoo war a am taxawal bisub ñaan. Bisub ñaanu way daw lii ñu ci fàttaliku mboolem jullit yëpp, ndax booba yëg nañ ñu bari ñu bokk si ñun ñoo xam ne wàcc suñu doon dogal ñu wàcc ak liggéey, dañ leen daan faral defal ay ñaan di gont di ko def. Ñun nag kon léegi dañ ko boole yaatal ko, def ko bis boo xam ni ba saa bu ñëwetee dañ ko def yéene ko jullit yëpp. Ci la ñu xalaat bi dikkee, ñu toog waxtaan ba juboo ci. Yàlla def jamono boobu suñu Alaaji Baara, ñu ñaan suñu borom doon leer te taas ci barkeem, moo fi nekk nekkal Serigne Touba. Ñu dem yëgal ko ko, waxtaan si ak moom, mu joxe ci ndigal, ànd ci ak ñun.
Mu jamono boobu ne mi ngi amee woon ci atu 2008 la amee woon. Incha allah boobaa léegi yaakaar naa war naa def 15 ans ci ren. Boobu léegi nag at mu jot ñu ngi koy amal ba ci at mi nga xam ni yàlla def na mbas amoon ci réew mi te ñu dakkaloon mbooleem yëngu-yëngu yi. Boobu amaluñ ko ci niñ ko daan amale, waaye nag dañuy teewul njàng mi moom wéyal nañ ko ak sëñ daara yi nga xam ñoo daan baax di ci jàpp. Kenn ku nekk fa nga nekk toog nga fa wàcc fa say kaamil, wut ay sarax yoo xam ne jébal nañ ko ci mbokk taalibe yi nga xam ne yittewoo nañu ko. Mën naa ni sa sabab daal noonu la ñuy dikkee. Boobaa léegi tamit ñu ngi koy wéyal ba fas yéene amalaat incha allah rabbi ci àjjuma ji.
Incha allahu taala. Mel ni sabab bi noonu la leen dikkee tabarkàlla ci jamonoy Sëriñ Mouhamadul Amin Baara Mbacke ibn Sëriñ Fadlu ci xilaafaam. Njort nañu jamono jooju kon la njëkk a toog ci 2018. Macha allahu taala, boobaak léegi di 15 at, yàlla na ngeen ko yàgg taxawee. Waaye tamit mboolem ñaan yoo xam ne yàgg ngeen ko, yéen a ngi koy ñaan rek, yàlla na yàlla jotale ko ci way dawle yi nga xam ne jiitu ji nañ, incha allahu taala. Kon Sëriñ Baye Xaali Diop, xam naa kon yow dañuy ñëw directement rek ci bés boobu, maanaam ñi nga daayira yi nga xam ne ñoo ko composé. Comme que maa ngi dégg sëñ Fallou Galas di wax ni nekkul benn daayira rek, kon daayira yi ko composé, ndax mën nga cee ñëw ci teqale incha allah.
Waaw, mel ni ñuy wéyalewaat kàddu yi rek comme ci ni mu ko waxee. Daayira yi nga xam ni ñoo composé Jamaatu Rahma bi toll na ci juróom-ñaari daayira ci jamono ji ñu toll. Waaye lim bi it yamale wuñ ko ci juróom-ñaar kese. Bépp daayira boo xam ne bëgg ngaa ñëw jàpp ci biir liggéey bi, dañuy ànd ak yow liggéey boobu. Comme ni ma ko waxee rek, daayira yi nga xam ne ñoo njëkk a tàmbali liggéey bi bokk na ci Saadatu Daarayni numéro 1 ak Masaalikul Jinaan. Waaye ginnaaw bi ñu ko taxawalee ba liggéey bi commencé dox, ci la Saadatu Daarayni numéro 2 ñëwee. Al Muhajirin wal Ansaar ñëw. Nooru Daarayni daal di ñëw, soppee Sëñ Sidi Muxtaar Nooru Daarayni. Soppee Soxna Musli ñëw. Saadatu Muridina ñëw ci biir liggéey bi. Nga xam ni noonu lañ ko toppee mu doon juróom-ñaari daayira yooyu. Léegi nag ci biir juróom-ñaari daayira yooyu dañuy def par 2 mois yu nekk juróom-ñaari daayira yooyu dinañ daje. Waaye terewul daayira bu ci nekk da nga yor sa programme bopp di ko doxal. Waaye juróom-ñaari daayira yooyu nag par 2 mois dinañu daje, dinañ amal tam ay réunion bureau yoo xam ni 3 mois bi, 6 mois bi ak 9 mois bi yoo xam ne dañuy waxtaan lu jëm ci wàllu liggéey bi. Loolu tamit dañ ciy indi ak leeral rek, di wane ni daayira yamul ci juróom-ñaar kese. Waaye bépp daayira boo xam ni sa xel mi ngi ci nga bëgg a ànd ak ñun liggéey bi, ndax sëñ Sidi Muxtaar daf ni ñu woon ni ngeen ko yaatal te ngeen bañ cee gis seen bopp. Ci biir yaatal googu moo waral ñu tijji bunt yi, daayira bu bëgg a ñëw ci liggéey bi ñëw, te ku ci bëgg a def sa barkeelu tamit ci bis bi ñëw ci bis bi incha allah. Noonu la demee.
Kon daayira bi wala boog bés bi incha allah yemul rek ci Jamaatu Rahma rek. Mel ni man kee ak kee comme ci man doon rek mën naa ñëw barkeelu ci bokk ci liggéey bi. Ñi fàttali mbokki taalibe yi, mbokki téléspectateur Touba Média, daayira Jamaatu Rahma lañu dalal ngir ñu waxtaane seen bésu fàttali ko way dawlu yooyu nga xam ne année bu jot rek ñu ngi koy jàpp ci ñaareelu àjjuma ji nga xamante ne moo njëkk ci weeru koor wi. Incha allah foofee ca Daaru Xuddoos ca quartier Kër Wele. Mu mel ni dégg nañ ko léegi, ñu ngi ko dooroon ci jamonoy Alaaji Baara ci 2008, boobaak léegi ba 2022 mu def 12 at, macha allah, 15 at. Macha allah, yàlla na taxawaay bi gën a yàgg. Mu mel ni liggéey la bu am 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 solo, ndax ñoom ñi nga xam ne ay way dawlu lañ, jiitu ji nañ, la nga xam ne moom la ñu gën a yittewoo foofa rek mooy ñun ñi nekk fii di leen ñaanal. Waaw, ndax Sëñ Tuubaa wax na ko: wa arxabul asyaai lil amwaati raddun ila dunya maal xayaati. Li nga xam ne ñoom dañoo faatu, dañoo jiitu ji, li nga xam moom lañ gën a bëgg rek mooy dellusiwaat ci jamono, donte dañ fi def as caa sax ngir liggéey loo xam ne dañ na jariñ. Waaw, comme ñoo loolu nag, yéen na ngeen xam loolu, mënuñu dellusi, waaye yéen la fi nekkal, di leen ñaanal, di leen ko envoyé tabarkalla, yàlla nañ cee jot te yàlla buñ ci gis suñu bopp. Kon Sëriñ Fallou Galas, ñu ñëw rek ci bés bi, fan lañ koy defee ak naka lañ koy defee incha allahu taala.
Waaw, jërëjëf. Bis bi ñu ngi koy defee ci Touba Darou Khoudoss, quartier Kër Wele, ci marché Maam Aminata Lo, mooy mbedd bi ñuy wax rue 30 bi nga xam ne moom la ñu tali ci jamono yi ñu toll. Foofu la bis bi amee. Marché Maam Aminata Lo nag am na ñu ko gënee ñu ne sax ci marché Jeewal, kaw 30 bi rek foofu lañ koy amee. Comme foofu jaay ci ko tali bi rek, incha allah da nga mën a egsi ci bis bi. Bis bi bu ñu xëyee la ñu koy door, dundal ko ci alxuraanul karim ak xasida, dundal ko ci ay salaatu ala nabi ak ay istighfar ak mboolem xeeti ñaan boo xam ni dana jëriñ waay dawlu bi fa mu tëdd ci barsàq. Toftal ci tamit ay waxtaan ci.
Ci ay mbokki dëkkandoo ak mbokki jullit ak mbokki taalibe ak bokk yi bokk pas-pas yoo xam ñoo ne ci dëkk bi, dale ko ci kilifa yi dëkk bi, ci ndawul Cheikh Mouhamadou Mountakha, ak ci ñi nga xam ñoo autorités yi nga xam ñoo ne ci dëkk bi tamit, te ñi fa daan ñi fa da baaxoo di teewe tamit, incha allah danañ seqante ñoom ay kàddu maslaa kàddu teranga. Waaye bu ñu noppee dañ ciy toftal conférence bu mag a mag boo xam ni suñu mbokkum taalibe suñu Abdou Lahad Ñang, du ku ñu xam lool, moom moo koy faral di animé. Waaw, moo koy def incha allah rabbi, ànd ci ak waa commission culturelle bi nga xam ni sëñ Baye Jili Diop moo ko jiite, ànd ci ak ku ñuy wax Cheikh Bamba Dieye ak mbokk yi nga xam ni ñoo baaxoo di ànd ci liggéey boobule. Waaye du yem foofu rek, ginnaaw conférence bi incha allah bi danañ dem ba timis. Bu timis jotee danañu amal dog. Bu ñu dogee ba noppi nag, amal ay xéewal yu yaatu yoo xam ni danañ berndeel mbooleem gan ña fay teew. Bu ñu noppee tamit daa ko def ñaan nag yeewi mbooloo mi, ñu waajalaat incha allah rabbi déwén. Kon bés bi mën nañ ni noonu daal lañ koy fas yéene tëralee. Nga xam ne lépp diggante mën nañ ko wax ni 8 heures ci suba ba 20 heures incha allah rabbi lañ koy amal. Ma xam lépp moom du génn bëccëg àjjuma ji incha allah.
Génn bëccëg incha allah.
Waaw, loolu tamit li tax ñu koy def mooy dañoo bëgg a sàmmanteeg war may dëkk bi ak war may weeru koor, ak it noppal nit ñi ci yenn coono yi. Moo tax lépp luy programme danañ ko amal ci waajtaayee ko ba nga xam ne bis bu ñëwee rek, bu ñu ko dooree 8 heures ci suba bu 20 heures mu daal di yeewi mbooloo mi incha allah, waajal déwén. Waaw, noonu daal la bis bi di wër a tëddee incha allah.
Kon daal sëñ Fallou, bés bi dinañ ko door incha allahu taala boo xamee ni 8 heures ci suba jot na ba 8 heures ci ngoon incha allah. Mooy ginnaaw boo xamee ne dogg nañ rek ba séddale xéewal yi, lépp nag doon aw yiw woo xam ne day jëm ci way dawle yi nga xam ne yéen a ngi koy fàttaliku te di leen ñaanal Yàlla Yàlla jotal leen ci yiw woowee, barkeb Serigne Touba. Kon Serigne, kon Baye Xaali, fan ngeen toll ci wàllu liggéey en tant que secrétaire général?
Waaw, secrétaire général bi fi mu toll ci wàllu liggéeyam mooy fexe ba liggéey bi mën a yaatu comme ni ñu ko sëñ bi sante woon. Comme ci biir woote boobu nga xam ni ñu ngi tàllal loxo bépp daayira boo xam ni bëgg na cee jàpp, comme ni ko suñu jëwriñ waxee ci biir liggéey bi. Ndax secrétaire bi dafa yor ay carte de membre yoo xamante ni si mooy carte de membre yii nii. Boo xoolee day am turu Jamaatu Rahma, ñu validé ko 2021 ba 2023.
2023.
Nga xam ni am na membre simple yoo xam ni mën nañoo bokk ci biir Jamaatu Rahma te duñ bokk ci juróom-ñaari daayira yooyu ñu indi woon sànq. Nga xam ni membre boobu bu amee carte de membre bi day nekk membre Jamaatu Rahma. Ba pare mu wëlbatiku am reçu yoo xamante ni si daf koy dagg par 3000 francs chaque année.
Chaque année.
Waaw, mu doon moom participation ci biir liggéeyu Jamaatu Rahma bi. Membre yooyu la ñu àndal liggéey bi. Kon mooy carte de membre yi ak reçu yi. Boo xoolee tamit am na mbooloo yu ay soxna jiite, ñu di ko tuddee ay mère centrale. Mooy mbooloo yi nga xam ne dañoo nekk ci koñ bi, ci dëkk bi, di bale koñ bi, wala ak kuréelu jigéen gu mu mënti doon rek, di dajale seen ay ñàkk ñoom tamit chaque année, di laaj li ñuy laaj ci seen biir, di ko indi di ko barkeelu ci biir liggéeyu Jamaatu Rahma bi. Loolu tamit dañoo ànd ak ñoom mbooloo yooyu. Te liggéeyu Jamaatu Rahma bi tamit boo xoolee commission finance bi, xaside yi tamit moom daf koo liggéey. Mu jëm ci biir liggéey bi boo xoolee. Nga xam ni ñoo ngi koy wecc ko 40 dërëm. Te chaque année dañ ciy defar ab lim bu takk boo xamante ni si xëy na li ñu sëñ bi waxoon rek, bëgg bu doonte ne nit ki daf ciy def dërëmam wala benn tàngalam sax mu jël ko def ko ci ngir maanaam mën a jariñu ci bis booba. Te lu ci waay def it mu bañ koo xeeb, te lu ci waay def tam lu mu rëy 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 mu bañ koo naw, te xam ni ngërëmal suñu borom bi rek la ciy sàkku. Kon yaakaar nañ ni li ñu sëñ Muntaxa waxoon daaw biñ demee, mu ne li ngeen di def de bokk na ci jëf yi ma gën a neex ci biir dëkk bi, muy ñi nga xam ne dañoo doon ay way dawlu, ngeen di leen fàttaliku. Te mu ne ñu it way dawlu yi kum kenn mënta taxaw ni amu ci mbokk, ndax way dawlu yi ñëpp ñoo ci am. Kon ñaan gi bu ngeen jugeen da ngeen di ñaanal way dawlu yi, kon ku ci nekk rek war naa jóg def participation ci bis boobu. Kon ni ko suñu jëwriñ waxee, sëñ Fallou Galas Dieng, kon ci biir woote boobu xëy na pour mu yaatu rek ñu mën a woo képp koo xamante ni si dangaa jóg ngir liggéeyal suñu borom, nga xam ni ci biir mbooloom Jamaatu Rahma tamit ñoo ngi la ci woo di la tàllal loxo, te xam ni mbooloo moom moo fay daje. Mbooloo ay junni junni nit ñoom ñoo fay daje. Te waxtu koor lañu koy def, ñaareelu vendredi bi ci weeru koor. Nga xam ni kon loolu mën naa tombeek mu tàng, mën naa tombeek mu sedd, Yàlla suñu borom bi rek moo xam. Waaye Noonu lañ koy xëyee 8 heures ci suba ba 8 heures ci ngoon.
8 heures ci ngoon.
Kon toogaay boobu xaw naa yàgg. Kon ci biir mbooloo moom lépp leen waaye mën a dimbalee ba nu man cee jariñu ñu def ko, ndax la fay jub ci ay alxuraanul karim, boo xoolee daaw commission éducation et culture bi taxaw woon na fa ci wàllu njàngum alxuraan mi lu mel ni 12 679 kaamil yoo xam ne wàcce woon nañ ko fa. Boo xoolee liñ fa defoon ci xaside yi ñu defaroon daaw, muy bismillahi lazi quraanu xat nazala ak yaa rahmaanu yaa rahimu, jàng nañ ci 2492. Boo xoolee li ñu defoon ci ay salaatu ala nabi, 108 811 salaatu ala nabi. Istixfaar yi demoon na ci 13 385. Waaye bu ñu nee 12 679 kaamil yi ñu fi wàccee dina yéem ñu bari. Waaye nañu xool li mu sëriñ daara yi ko séq, muy 436 sëriñ daara yoo xam ne ñoo ko séq.
Ñoo ko séq.
Di liggéey jëm ak moom déwén. Bu ñu duggee ci benn fanu baraxlu nag, commission éducation culture bi da leen di gën a soññaat pour ñu gën a yokkaat njàng mi, ñu accéléré ko. Loolu moo indi lim bi. Te lim bi bi ñu ko tàllalee Cheikh Mouhamadou Mountakha, rafetlu na ko lool. Te li ñu ci gën a neex tamit, nee nañu Pastef moo ko lal, ndax chaque année lim bi mu ngi yokk. Kon loolu Pastef la. Kon dañuy jaajëfal ñooñu nga xam ñooy jàng alxuraan ji ak salaatu ala nabi ak xasida yi, lépp lu ci aju rek. Xëy na lu ci waay jàng tamit ngir yéene ko way dawlu yi, boo jokkoo ak ñoom ci numéro yooyu nga xam ni ñoom ñoo fi nekk, mel na ni dinañ ci mën a kii lu ci mel ni 76 597 04 06 wala 76 382 01 03. Yooyu boo ci contacté rek, loo ci jàng rek, boo leen ko joxee muy éducation culture bi, dinañ ci mën a jot, mbir mi mën a yaatu incha allah.
incha Ndeysaan, mu mel ni mbir mi Pastef lal na ko, macha allah, mi ngi gën a am ak taqaddum, maanaam ak avancement jëm ca kanam. Tabarkalla, yàlla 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 bu leen ci dara, yàlla bu leen ci dara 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 fang, incha allah. Yàlla na ngeen àgg comme aw yoon rek te dara bañ leen a dog rek, barke Serigne Touba. Ngeen yàgg ko taxawee lool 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 lool, incha allah taala, te yàlla nangu lépp rek, barke Serigne Touba, te jot la ci way dawli yëpp, te ñi nga xam dañoo jiitu ci te doon ay jullit, tabarkalla. Kon Serigne Fallou Galas, mu mel ni fi ngeen toll ci wàllum yëgle bés bi, mu mel ni communication bi ñu ngi ci def ay jéego yu am solo, ndax foo romb ci fépp foo nekk ci biir dëkk bi rek, annonce boobu, maanaam yëgle boobu, yaa ngi koy dégg. Waaw, yaa ngi koy dégg ci gox yi fasantikoo ci réew mi. Mu mel ni jéego yooyu ngeen def ba nit ñi mën cee jot ci wàllu communication.
Waaw, jërëjëf. Jéego yi ñu def ci wàllu communication bi moom day jaari daara bay daara bu ñëpp xam. Ba noppi am ci yéene lool, ba waxtu woo ci yëkkatee li ñu ci wàllu communication, jàppale yi day bari lool. Loolu tamit nag ñu ngi ciy gërëm bu baax a baax a baax waa Touba Média TV gii ñu toog, ndax ci njiital Sëñ Xaadim jàpp na ci liggéey bu baax a baax, ndax waxtu bu ñu ko wooyee ne ko nañ amal ay film ci ay vidéo ci mbir mi, da ciy sawar lool. Bi loolu amee tamit, suñu mbokkum taalibe bu ñuy wax suñu Fallou Sylla, ñu gën koo miine ci jote central bu mag bi nekk biir Touba, ci wàllu télévision yi. Moom di suñu wóoleewu yàgg ak jàpp yàgg jàpp ci liggéey bi. Dañ koy yët vidéo boobu ne ko daal dañu bëgg mu yaatu. Su ko defee moom dana ko yaatal fu baree baree bari. Wala bu dee ci wàllu jëm ci wàllu rajo yi nag ak yu demee noonu moom, Serigne Mor Talla Fall, yaakaar naa ñu bari xam nañ ko ci dëkk bi ak ci réew mi. Moom it kenn la ci liggéey, da ciy jàpp bu baax a baax, dugal ci loxoom, wane ci taxawaay moom mat sëkk. Waaye du ñu yem ci loolu rek, lépp loo xam ni dafay organe bu màcc ci wàllum xabaar rek, danañ ko jëm a jëfandikoo. Moo xam dañuy amal ay karawaan ci dëkk bi di wër diirum 3 fan ku yaatal, wala bokk ñu koy jëfandikoo ci réseaux sociaux yi, ba ci suñuy ay page Facebook, moo xam mooy page Facebook bu Jamaatu Rahma bi, wala seen YouTube bu Jamaatu Rahma bi, ak yeneen mbokk taalibe yi nga xam ni ñi ngi lëkkaloo ak ñoom ci wàllu googu. Ñoom ñëpp tamit dañ ci jàpp muy yaatu. Mu mel ni daal taxawaay ci wàllu communication bi moom, yaakaar naa ni duñu wax ni àgg na fépp. Waaye nag ñu ngi ciy rafet njort ne incha allah rabbi yoon bi ñu jaar daal, buñ ci continuer, fu mu àggu doon dana fa mas a àgg.
Incha allah taala. Xanaa du ñàkk ñoo xam ne yéen a ngi taal bés bi.
Waaw, ñu ngi taal loxo ci bis bi, rawatina autorité dëkk bi, ndax Touba dafa am nu mu bindoo noo xam ni bu ñuy wut dara ci kilifa diine lañ koy njëkkee ak kilifa aada yi. Waaye bu ñu nee kilifa diine ak kilifa aada yi, bu ñu ci tuddee Cheikh Mouhamadou Mountakha rek, moom mi nga xam ne moo fi Serigne Touba, te mat ko sëkk nag, mate ko lool ci jotaay bi mu toog, ñu ko ñaan mu yàgg fi lool ci jotaay bi te ànd ci ak wér. Yaakaar naa ni mu ci taxawee rek doy na sëkk, ndax bu demee ba jàppee membre ci boppam, maanaam jàpp ne moom membre la ci liggéey bi. Xam ne moom lii ñuy def moom bu ko ak jotam mooy moom moo ñëw ànd ko ñun ci saahir ak ci baatin. Ndax Baatin mat na sëkk, saa yu tamit dafa nañ jot ne mat na sëkk. Loola day sëkk ku ne ñëwal ci bis bi wala aji ñem bu la soññee beneen yoon ci la soññiwaat. Kon nag ñi ngi profité ci antenne bii di ci tàllal loxo mboolem autorité yi. Dale ko ci ki nga xam ne mooy président conseil départemental bu Touba bu Mbacké, di sëñ Fallou, ak ki nga xam ne mooy maire de la commune bu Touba, di sëñ Abdou Lahad Ka, ak mboolem autorité yi nga xam ni ñooy ay conseil ak ay mën nañ ko wax ay kilifay aada. Ñun ñëpp ñu ngi leen tàllal loxo ci bis bi.
Incha Allah.
Nga xam ne am nañ ci wàll. Bis bi nag xañ na mi ngi ci yoon. Mi ngi ci yoon moom, mi ngi rafet njort bu baax a baax a baax. Waaye ni ko sëñ Baye Xaali waxee léegi, période bi muy tombeel dafay parfois dafay xaw a métti. Léeg-léeg dinañ ñëw duñu am sax ay bâche yu doy yu ñu mën a mbooloo mi xaj. Wala boo ñu ko amee bâche tamit tàngaay bi dana métti méttiwaay goo xam ne xaj na fii jamono toll mënuñ doon jàppale ci yenn moyens yi. Amaana kon ni ko yenn jotaay yi di amee nañ ko amee noonu, mooy defar ay bâche yu mucc ayib yu méngoo ak jamono. La ca war ci ak seddaay ak yëpp ñu def ko ci ba ñi fa nekk nekk en l'aise. Ndax ñi nga xam ne ñoom la ñuy defal bis bi, ku jëm ci ñoom da nga war a nekk en l'aise, ndax nga mën a teelu la ngay def ba boo ko jàngee mu sell lool. Loolu lañ ci jublu. Mu mel ni daal ci gàttal daal, turu Jamaatu Rahma fi mu toll ba ñëpp dégg ko, ay moyam ak dooleem moom àggagu fa. Loolu nag ñu ngi tàllal loxo ñëpp ñi nga xam ñu ngi ci dëkk bi ak ñëpp ci biir dëkk bi ñu ngi tàllal loxo, waaye rawatina tamit quartier ba ñu nekk nga xam ni moom it nëga ni daaw ñu ngi àndoon ak suñu baay Cheikh Dangoura mu nekkoon njiital quartier ba. Daan jàpp bis bi lool. Yàlla dogal bi ñu génnee koor gi daaw rek suñu borom moom ko. Ñu ko ñaanal suñu borom doon ci yërmande ak njégal. Waaye ci ni mu ci taxee, ni ñu daan tax ak na mu ko daan waxee, daa wax ne bis bi moom du bisu kër rek, waaye bisu Tuubaa gépp la. Daan ci woo délégué de quartier yëpp. Noonu tamit suñu kilifa gi fi nekk ñu ko suñu Balla Gaye, nga xam ne moo jiitee quartier ba léegi. Moom it di ci avant première bi jàll noonu la ko waxee. Mbooleem chef de quartier yi, mbooleem chef du village yi, mboolem kilifa yi dëkk bi, noonu la leen woowee ci bis bi, ndax bis bi bisu ñëpp la, bisu jullit yëpp la. Te li ëpp ci ñi koy def kenn amu ci 40 ans. Ñi ko taxawal kenn amu ci 40 ans, mën naa wax ne kon jàppale leen ci bis bi, yaakaar naa ne lu yàlla lu jaadu la. Ci gàttal daal, ñu ngi ci tàllal loxo ñëpp. Ragal nañ ne dañu fi bàyyi ay numéro téléphone yoo xam ne incha allah dana ci écran bi ba nga xam ne képp ku ci am yéene jàpp ci, wala nga yéene ci, nga am ci yéene am yeneen information yu bokkut ak ñi wax fii, boo ci jaaree incha allah daañu mën a jokkoo moo waa jàkkoo ak kilifa yi liggéey bi wala waa communication wala ñu ci mën a doon, ñu leeral la liñ ci bëgg a sàkkoo xam ci ay leeral incha allah.
Xam naa da nga koy boole kàddu tàggatoo gi rek, ndax ñu ngi signalé ne waxtu wi jot na incha allah. Kon kàddu yu mujj yi rek incha allah.
Waaw, kàddu yu mujj moom kàddu cant la ak kàddu soññee. Kàddu soññee nag ñi ngi soññ ci ñi nga xam ne ñoo ñëw ci bis bi, ñu xam ni bis bi bisub dëj lañ ko jàpp, ñun ñu ko woote. Bisub dëj. Dëj nag warut a am xumb-xumb, warut a am folklore, warut a am lenn lu nuroog loo xam ne sa xel day delluwaat ci àddina. Li ñu bëgg daal mooy képp ku fay ñëw nga sàmmonte ak war may dëkk bi, sàmmonte tamit ak war ma ji nga xam ne moom lañu war a jox way dawlu yi. Ndax fee ñi ñu koy defal fa ñu nekk, kenn ku nekk am nga ci ndey baa nga am ci baa nga am ci waajur, te yaakaar naa képp ko sa waajur dafa war a génn àdduna nga war a taxaw war ko ñaanal, foog nga sellal ko. Kon lu ñu gën a mën a def ci sellal gi nañ ko def. Bu dee nag ñi nga xam ne ñu aj ci wàllu daayira bi moom, li ñu ko daan waxee rek, Jamaatu Rahma dafa am couleur, te moo di yére bu weex tàll. Couleur bu weex nag day symboliser jàmm. Kon nañu fexe ba baas bi moom fu waay toll nu seen ko mu weex tàll, rawatina mboolem mi nga xam ñoom ñoo taxawal bis bi, ñu wax Jamaatu Rahma bi ak mère centrale yi. Di leen soññ bu baax a baax a baax a baax a baax. Kàddu cant yi nag ak ngërëm yi moom dañ koy doore ci sëñ Xaadim yi. Waaye sëñ Muntaxa moom kenn la ci ñun, kenn la ci bis bi, ñu ngi koy sant baax te di ko gërëm. Waaye am ñaar ñoo xam ne foog ñu tudd leen. Muy ku ci mel ni borom daaru, maam Thierno borom daaru ca sa sukóor yi. Moom day kenn ci bis bi. Moom it ñu ko ñaanal suñu borom may ko jàmm fa mu nekk ak njabootam. Waaye di suñ keneen comme suñu waajur la, di suñu lépp, di léppi daayira bi, di soxna mooy Mbàkke moom Serigne Saliou, day kenn ci liggéey bi. Mun naa ne bi fi nga ne membre daa am premier membre, dañuy wax kon mooy premier membre.
Premier membre bi.
Waaye nag yàlla def tiis wàcc ci kawam tey jii, di sangam bu tedd bi nga xam ne ko yàlla boole ñu ànd di liggéeyal borom daaru, muy sëñ Moussa Absatou Mbàkke. Ñu ko ñaanal bu baax a baax suñu borom doole leen ci barsàq, taas ñu ci barkeem. Moom moo fi bàyyi ko ba tey jii lañ la maanaam yaakaar naa boo jumul tey jii lañ ko denc wala biig lañ ko denc. Waaye sëñ Moussa sa moom la àndoon di liggéey Serigne Touba. Ba tiis bi ñu dal ci kawam. Kon ñu ngi koy jaata di ko ziar ci mboolem turu Jamaatu Rahma bi yëpp. Di sant bu baax a baax mbokk yi nga xam ne doon bàyyi xel émission bi doon am fii ci Touba Média TV.
Comme bis bi vendredi bi ñu jëm la incha allah, di ginnaaw suba. Kon li ñuy tàggatoo rek bokk na ci bi comme ni ko suñu jëwriñ waxee, couleur Jamaatu Rahma bi couleur bu weex la, muy yére bu weex. Waaye teewul juróom-ñaari daayira yooyu ko séq, daayira bu ci nekk da nga am sa couleur bopp booy defee sa daayira. Waaye Couleur Jamaatu Rahma bi moom blanc la.
Blanc la.
Waaye ci biir loolu tamit, jëwriñ ji nga xam ne moo ko jiite muy Serigne Cheikh Mbacke Ba, moom moo nekk ci bopp juróom-ñaari daayira yooyu, ànd kook ak mboolem responsable commission yoo xam ni ñoo ngi ci biir liggéey bi. Lu ci mel ni Fallou Galas Dieng moo yor communication. Man maa nekk ci secrétariat bi. Sëñ Mbacke Niang moo nekk ci commission d'organisation. Baye Djili Diop moo nekk ci commission éducation et culture. Boo xoolee Amdi Moustapha Thiam moo nekk ci commission finance bi. Mu kii Baye Fallou Galas Diop moo nekk ci commission sociale bi. Nga xam ni liggéey bi kon ay pàcc lañ ko def yoo xam ni.
Mu mel ne bi ngeen ñëw, yéen a ngi doon ànd ak seen vice président.
Waaw, vice président Cheikh Gaye Moustapha. Moom it moo ngi ci biir liggéey bi. Doon koo xam ne xëy na fu liggéey bi egg rek bokk na ci ñi ko fi jëmee. Ndax xëy na day dagg ay yitteem lépp ngir liggéey bi, waaye lu ci waaye def rek, comme ni ñu ko waxee, maanaam sa bopp moom nga ko defal. Yàlla suñu borom du jël jëfi kenn di ko fay kenn. Te it kenn mënu koo nax ci lenn. Li Sëriñ Tuubaa doon wax naan loo dofe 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 du ma la nax, waaye loo nekk nekk nit mënoo maa nax. Loolu moo fi nekk. Suñu borom bi foofu la nekk. Suñu borom bi lépp lu waaye jëf rek, loolee moom la lay delloo. Te nit ñi war a xam ne maa indakum yanfaddu wa maa indallaahi baaqin. Li nekk fa yàlla moom du jeex mukk, te li nekk fi nit ñi day jeex. Kon nañu fexe ba chaque année rek nga jàpp ni at mi weesu amoo ci ngërëmal yàlla, bi ci sa kanam ci nga war a sàkkoo ngërëmal suñu borom. Loolu dina tax sa passif gën a yokk, gën a yéegaat. Kon ci biir loolu nag ñu ngi sant seen site bi nga xam ne Touba Média TV, di ko ñaanal mu bokk ci télé yi gën a mag ci monde bi.
Amiin, amiin.
Gis nañ jàpp bi muy jàpp tam ci biir liggéeyu Jamaatu Rahma, ndax Jamaatu Rahma lépp lu ci waa li ngeen di def nii, ñun mënuñu koo fay. Boo leen ñu ko doon fayeeku prix normal, yaakaar naa dina metti ci Jamaatu Rahma bi. Waaye gis nañu jëwriñ ji Xaadim Njaay ni muy jàppee ci biir liggéey bi, fuñ ko soxlaa, muy guddi muy bëccëg, day dagg ay yitteem ñëw. Kon loolu ñun gis nañu ko, buñ ko waxee ak bu ñu ko waxul. Ak bépp nit boo xam ni mi ngi jël dërëmam di ko def ci biir Jamaatu Rahma bi, wala mu aal ñu espace boo xam ni mbooloom Jamaatu Rahma mën na faa def ay yitteem. Kon ñooñu ñëpp dañuy yëkkati ay kàddu cant di ko jëmale ci ñoom. Kon xëy na foofu la ñuy tëjee suñuy Di jégalu bu baax a baax.
Incha allah. Incha allah. Ok, jërë ngeen jëf mbokk yi nga xam ne yéen doon topp Touba Média TV. Tey ñi nga amoon mbégte ak kontaan rek dara daayira Jamaatu Rahma. Ñu ñëwoon rek doon waxtaan incha allahu taala seen bésu fàttali ko way dawle yi nga xam ne moom lañ jàpp ajjuma, ñaareelu ajjuma ci weeru koor bi ci at mu nekk rek incha allah, yemoo ak ajjuma ji di ñëw rek bu soobee yàlla, 15 avril la yaakaar naa, incha allah 15 avril foofee ca Daaru Xuddoos, quartier Kër Wele, ci wetu marché Jeewal, ci wetu marché Jeewal mooy xale yi nga xam ne fi la sareet yi jëm Kër Wele jóge Daaru Xuddoos rek, foofu la ñuy jaar incha allahu taala. Incha allahu taala. Kon yal na yàlla yóbbu ñu ca, te mboolem ñaan yoo xam ne ñaan nañ ko ci rek, yàlla na yàlla nangu ko te jotal ko ci seen borom rek incha allahu taala. Wa ma dalika ala llahi bi aziz wa huwa ala kulli shay'in qadir wa bi ijabati jadir. Buur la boo xam ne képp ko ñaan rek te ñaan ko na nga ko war a ñaanee, suñu borom subhanahu wa taala mën na laa nangul. Yàlla nangul ñun ñëpp. Kon ñoo ngi leen sant bu baax baax, di leen gërëm mbokki téléspectateur Touba Média TV. Woy leen rek incha allahu taala di topp Touba Média TV, ndax seen mbégte mooy suñu yitte. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Jërë ngeen jëf.
Touba Média TV, la télévision dans les prochains jours. Des émissions, des interviews, des débats, des reportages, des éditions de journal pour vous informer. Touba Média TV, une télévision basée à Touba.